Nga ne kaay leen xool teraanga ji ma doon loolu al amin ba mu ci këru dëgg.
Dëgg la, dégg naa ko ci moom, ci moom laa ko déggee.
Yàgg yàgg dama te rus naa toog ci kanamam.
Naa de waay.
Aziz mi ne ko kii sama mago, sama lépp la, dama bëgg a ñaanal ko. Sama magu murid la. Mu ne ma teg loxoom ci sama bopp, ne ko ba mu ma nuyoo la xam.
Serigne Saliou, dëgg la.
Mu ne ba ma nuyoo laa xam ne murid la.
Li ngay wax.
Kon Njaay mi dañ koy ñaanal wér ak gudd fan.
Waaw, li ngay wax dëgg la.
Barke Serigne Touba Mbacké.
Déglu leen tuuti.
Kii daaw loo xooy mënta ñàkk a wax. Ndax ku nu pikiir nga wax te dañoo pikiir.
Kii Baba Mbow la tudd, sama copain la moom, suma gaañ la, macha Allah.
Li wax dëgg la, xam ne fanweeri at du benn fan, du ñaari fan. Aziz dafa gore, dafa baax. Képp ki xaritam dafa ne seq na yow teraanga yoo xam ne nga wax ñàkk wax, ku nekk jàpp na la, muy gauche muy droite. Ki dafa gore rek di wax. Mu yëpp na ma Màkka daaw, mel na ma oto, moom di ko doon visa ñaan tukki moom Europe. Ay njabootam, yaay moom may xuja, ni ko ñaar may xuja moom dañoo bëgg bu ñu àggee kër may xuja ci néegam lañuy tëdd, ñu ñaan tëdd lalam lañuy tëdd, macha Allah. Ñu jox yëf ci kër ga, macha Allah.
Ku mel ni moom kay bëriwul.
Gis nga kii li ko jàkk rek.
Ñaanal ko bu baax, waaw, Ndeysaan.
Kii moom dara, incha Allah.
Dëgg la, waaw.
Ndax li ma mi ngay bokk ak ay mbokkam, ay frère am, ay jàmmam, ay xaritam, ay am na jàmmam, macha Allah.
Xam naa ci dara man.
Abdou Aziz Ndiaye dañ koy ñaan lu mu mën ren yàlla mën lu ko, mais 30 nag lañ ko waxee, 30 nag ba 1500 bëf. Te li ma gën a neex bisi mooy man say mbokk ak am di jàmm yi ñëpp lay jox ndawal, jox leen ceeb, jox leen diwil, ñu kontaan. Ndax lan? Ndax jëmm ji.
Tey dafa am genn góor gu ma ne dañ ne Aziz day tiitaru. Mu ne daa am jom. Képp koo gis amul tiitar, amul jom, boo ko dóoree sax du fayu. Barke Serigne Bamba Mbacke.
Bi ma duggee ci daral gi sama yaram daw na.
Ah, yow tam.
Waaye meew jombul pël. Te loo gis mu am, am na lu ko waral. Dama ne ko bi ma nuyoo li maam Alima jigéen di bi muy liggéey moom képp loon, waaye bi mu noppee ñëpp ko bokk. Sa déglu maam sa njàmbaar da nga ko fee fekk ñi nga doon fekku leen li nga def ci gàmmu gi. Histoire gàmmu ku ko tudde tudd Baye Allé, ku tuddati histoire gàmmu tudd Abdou Aziz. Yàlla na Yàlla sàmm taar bi sa baay demee nga gën a doon jàmbaar ci gàmmu te bis bi rek laa moon.
Sëñ si la.
Kaay Aziz, Aziz kaay.
Waaw, kii sama ndijaay ngoog.
Da ngeen a tooyal sama xol. Man damaa bëgg lu baax ba fu ma ko gis man naa faa raam. Te dafa bari ñu ma xam ndax mag laa, 64 ans laa am. Gis naa ko ne ànd na maa ko ne salon bu ne dugg naa ci. Waaye lii mu jëf ci gàmm gi ba ma ganee àdduna ak tey musuma gis ndaw lu yor kawar gu ñuul, Yàlla dimbali la ngay jàppale nii Rasulullah. Ñëpp a baax waaye amoo morom te bi daa ñàkk koo wax ki ñaan la. Lii nga jënd ci ay nag, lii nga jënd ci ay enveloppe, lii nga joxe ci ceeb, joxe ko ci diwlin, dañ laa dimbali de. Sëñ Abdou Khadir nee na jàmbaar amul kun dimbalee am, te kun dimbali koo dimbali moo am dimbal. Yow Yàlla dimbali la, waaye yaa ngi dimbali bindee fii. Te kat boo gisee ñu baree bari fi mu ne dematuma ci ñoom, danoo yor banque bindee fii. Ku bëgg a liggéeyal Yàlla ci ngay liggéeyal Yàlla de. Topp Yàlla ak jaamu Yàlla bokkul. Julli, woor, sàkk asaka, natt muurum koor, aj Makka, topp Yàlla la. Xam nga luy jaamu ku luy jaamu Yàlla mooy liggéeyal Yàlla ci bindee fi. Aziz nit a ko ñor. Man ñàkkuma fayda te damaa tàng, am fit, am lu ma xam. Bëkk dem wax naa benn vidéo, ma ni leen am na lu mu xam de. Sëñ Abdou mii am na lu mu ko jox, am na lu ko baayam jox. Dañuy waxtaan maa ngi moom, du ma ko nëbbu. Mu ma sëñ ci la lépp dina baax. Man ko nga ni mun ma boo amatee mbir mu jafe, benn fatiha ngay def nangam ak nangam ak nangam. Ma def ma jarabu ko ñetti yoon la ma wax ak teew sama kanam. Ma xam ni moom yor na kawar gu ñuul, waaye am na fu ko yóbbu foo xam ni Yàlla nga fa taxaw te dox.
Amiin.
Maa ngi lay gërëm di la sant di ñaan nga gudd fan.
Amiin yaa rabbi.
Sénégal boo aman 10 personnes yu mel ni yow, benn néew ji doole du xiif.
Dëgg la.
Remarque yi nga gaari maa ngi koy doog a gis man. Te man kenn yebu ma, du ma fayee sama kaddu, ndax nit bu xesee perte jëmm lu mu am moomu ko.
Dëgg la de.
Sama jëmm laa fonk, sama kaddu laa fonk. Damaa bëgg lu baax, damaa bëgg Rasulullah. Te yaa ngi ñu ciy defal loo xam ne mënuñu ko, kon war na laa gërëm te ànd ak yow. Yàlla nga gudd fan.
Macha Allah.
Dafa na seq na yow teraanga yoo xam ne nga wax ñàkk wax, ku nekk jàpp na la, muy gauche muy droite. Ki dafa gore rek di wax. Mu yëpp na ma Màkka daaw, may na ma oto, moom di ko doon visa ñaan tukki moom Europe.
Ay njabootam, yaay moom may ko jóg, na koy ñaanal may ko jël moom dañoo bëgg bu ñu nekkee kër may ko jël ci néeg ma tëdd ñaan tëdd lal lal may tëdd, macha Allah. Ñu def kër ga, macha Allah.
Ku mel ni moom kay bëriwul.
Gis nga kii.
Ñaanal ko bu baax.
Waaw, ko jàkk rek. Kenn mësul moom dara, incha Allah.
Dëgg la, waaw.
Ndax li ma mi koy bokk ak ay mbokkam, ay frère am, ay jàmmam, ay xaritam, ay am na jàmmam, macha Allah.
Xam naa ci dara man.
Abdou Aziz Ndiaye da nga koy ñaan lu mu mën ren Yàlla mën lu ko, mais 30 nag lañ ko waxee, 30 nag ba 1500 bëf. Te li ma gën a neex bisi mooy man samay mbokk ak am di jàmm yi ñëpp lay jox ndawal, jox leen ceeb, jox leen diwil, ñu kontaan. Ndax lan? Ndax jëmm ji.
Léegi dafa am genn góor gu ma ne dañ ne Aziz day tiitaru.
Waaw.
Mu ne daa am jom. Képp koo gis amul tiitar, amul jom, boo ko dóoree sax du fayu.
Dëgg la de.
Serigne Bamba Mbàkke.
Bi ma duggee ci daral gi sama yaram daw na.
Waaw góor.
Waaye meew jombul pël. Te loo gis mu am, am na lu ko waral. Dama ne ko bi ma nuyoo ni maam Alima jigéen di bi muy liggéey moom képp loolu, waaye bi mu noppee ñëpp ko bokk. Macha Allah. Sa dégg bu maam sa njàmbaar da nga ko fee fekk ñi nga doon fekku leen li nga def ci gàmmu gi. Histoire gàmmu ku ko tudde tudd Baye Allé, ku tuddati histoire gàmmu tudd Abdou Aziz.
Billaay dëgg.
Yàlla na Yàlla sàmm.
Amiin, barke Sëñ Tuuba, amiin.
Bi sa baay demee nga gën a doon jàmbaar ci gàmmu te bis bi rek laa moon.
Mais Medoune kaay, Aziz, Aziz kaay. Da ngeen a tooyal sama xol. Man damaa bëgg lu baax ba fu ma ko gis man naa faa raam.
Dëgg la de.
Dafa bari ñu ma xam ndax mag laa, 64 ans laa am. Gis naa ko ne ànd na maa ko ne salon bu ne dugg naa ci. Waaye lii mu jëf ci gàmm gi, ba ma ganee àdduna tey musuma gis ndaw lu yor kawar gu ñuul, Yàlla dimbali la nga jàppale ñuy Rasulullah. Ñëpp a baax. Xam naa moom morom te bi daa ñàkk ko wax ci ñaan la. Lii nga jënd ci ay nag, lii nga jënd ci ay enveloppe, lii nga joxe ci ceeb, joxe ko ci diwlin, dañ laa dimbali de. Sëñ Abdou Khadir nee na jàmbaar amul kuñ dimbali am, kuñ dimbali koo dimbali moo am dimbali. Yow Yàlla dimbali la, waaye yaa ngi dimbali bi léegi. Te kat boo gisee ñu baree bari fi mu ne dematuma ci ñoom, danoo yor banque bindeef yii ku bëgg a liggéeyal Yàlla ci ngay liggéeyal Yàlla de. Topp Yàlla ak jaamu Yàlla bokkul. Julli, woor, natt asaka, natt muurum koor, aj Màkka, topp Yàlla la. Xam nga luy jaamu Yàlla mooy liggéeyal Yàlla ci bindeef yi. Aziz nit a ko ñor. Man ñàkkuma fayda te damaa tàng, am fit, am lu ma xam. Bëgg dem wax naa benn vidéo, ma ni leen am na lu mu xam de. Sëñ Abdou mii am na lu mu ko jox, am na lu ko baayam jox. Dañuy waxtaan maa ngi moom, du ma ko nëbbu. Mun ma sëñ ci la lépp dina baax. Man ko nga ni mun ma boo amatee mbir mu jafe, benn fatiha ngay def nangam ak nangam ak nangam. Ma def ko, ma jarabu ko ñetti yoon la ma wax ak teew sama kanam. Ma xam ni moom yor na kawar gu ñuul, waaye am na fu ñu ko yóbbu foo xam ni Yàlla nga fa taxaw te dox.
Amiin, amiin, amiin.
Maa ngi lay gërëm di la sant di ñaan nga gudd fan.
Amiin yaa rabbi.
Sénégal boo amoon 10 personnes yu mel ni yow, benn néew ji doole du xiif.
Dëgg la.
Remarque yi nga gaare maa ngi koy doog a gis man. Te man kenn yëbu ma, du ma fayee sama kàddu, ndax nit bu xesee perte jëmm lu mu am moom.
Dëgg la de.
Sama jëmm laa fonk, sama kàddu laa fonk. Damaa bëgg lu baax, damaa bëgg Rasulullah. Te yaa ngi ñu ciy defal loo xam ne mënuñu ko, kon war na waa gërëm te ànd ak yow. Yàlla nga gudd fan. Waaw.